Jàpp leen sama xaside yi, ndax daa mel ni sama yàpp yaram laa dagg di leen jox.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
Jàpp leen sama xaside yi, ndax daa mel ni sama yàpp yaram laa dagg di leen jox. Jàpp leen sama xaside yi, ndax daa mel ni
Wóolu Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek. Jërëjëf Sëñ Bamba.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba leen ziar leen, baal leen xaq te di leen baal te di leen ndokkeel bu baax ci bisu màgg bi ñu jógee, di ñu koy wax weeru safar. Waaye nag bisu màgg bi ci biir xam ne ñuy wax 18, bis bi ca ràññee ko di 18 safar, xam ne bis boobu la sëñ bi santaane woon, képp koo xam am mbég sama mbég la ngeen sant ma sama borom. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ñu téye koy déwén te Yàlla defal ñu ci tawfeex ak ba kaaraange. Di amaat mbégte bu baax nag di dalal suñu mbokkum taalibe bi nga xam ne ni moom la wax Sëriñ Massamba Thiam, di jànkatu xasida bu mag a mag, waaye ñu ngi koy dalal fii ci kër gi di 3S ci émission bi nga xamee ni mooy émission njàngum xasida. Tey jii nag mooy ñetteelu jotaay bi. Day mel ni am na mbokk ci jotoon na jaar, ñu dalal leen ci jotaay bi. Kon moom mi Yàlla dogal tey mooy ñetteelu jotaay bi nga xam ne moom la fas yéene ànd ak moom. Lépp loo xam ne la aju ci njàngum xasida rek moom lañu fas yéene indil, di jàngkat bu mag a mag nag. Ginnaaw loolu nag xanaa dañu leen di bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk yi, ginnaaw bi ñu soog a dugg nag ci dëgg-dëgg jotaay bi. Bisimilah sëriñ Bàcc.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Barke Borom Tuubaa. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax te di leen masawu coono yi fi jot a jaar yépp, te di leen jéggalu lu bare bare bare. Ñoo ngi siyaare bu baax waa kër gi, di siyaare kilifa kër gi, di siyaare njaboot gi yépp, ba ci sëñ Moodu mi toog ak ñun ak sëñ Fallu mi nga xam si ne moo yor caméraman bi. Di jéggalu bu baax, tey siyaar waat bu baax, tey nuyu ñëpp. Tey nag dañoo ñëw ci njàngum xasida, ñu ànd ceeg suñ ñi nga xam si ni ñoo ci suñuy jëwrin, ñu bëgg ñoo dimbali rek te Yàlla tax. Waaye lépp lu ñu ciy laaj lañ ciy tontu, ñooñu ko dàq fopp, te nan ñu ko koy laaje mën naa am sax amuñu tolluwaay tonteeloon noona, waaye nag lépp ndimbalul Yàlla rek. Kon dañ leen di delloowaat rek lépp, bu ko defee ñu daal ci jublu ci lépp rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Massamba ci nuyoo yu matale yooyu. Kon balaa la ñuy njëkk wax mooy sëñ Massamba, yow sag ndortem njàngum xasida, lan moo la gën a puus dëgg-dëgg ci nga sóobu ci xasida yi? Lan moo la soññ daal ba nga tax nga sóobu ci xasida yi nii? Loolu lan ni mooy suñ njëkkee premier laaj bi nga xam ne ñu ngi la koy laaj pour ñu am ciy tontu.
Ndeysaan sëñ Modou, laaj nga laaj bu am solo. Li ñuy def nag dañuy barkeelu ay bayit rek. Bu ko defee ñu mën a ubbeeku ci loolu.
Bisimilah. Dana neex.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Haasa matlabul haafiya. Yàllaahu ya alimu anta Allahu wa ya xabiiru ma loo asbaahu. Yàllaahu ya alimu anta Allahu wa ya xabiiru ma loo asbaahu.
لي من لدنك ما نحب يا من له الأمور أنت الرب وافنا والتوبنا ونجنا ولتكفنا وكن لنا يا ربنا بحرمة الهادي عليه صليا وسلما في صحبي وكن ليا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Macha Allah, bu gënoon a gudd moom de. Macha Allah, am na solo de.
Tarkala.
Alhamdulilah. Si njàngam so waaye bala ñoo demaat feneen, kon maam air bi nga jàng moom kan moo ko jàng ci mag ñi la tawféex loolu daa mel ni.
Ndeysaan, waaw. Mu mel ne dañoo tàbbi woon ci ponk lan moo la poussé ci njàngum xasida. Nga xam ne lépp moom dañ koy sant waate Yàlla rek. Di ci gën a ndokkale suñ waa ji, suñ jàmbaar ji, Seexuna Ahmadul Xadim.
Ci waaw, yar na ko, mat na ko.
Waaw, ndax dafa yàgg nekk suñ rêve, lu mu yàgg rêve la.
Ndeysaan.
Bëgg ko lool. Boobu suñum njàng soriwut. Lépp li may wax lépp yaa ma ko gën a xam.
Ndeysaan.
Waaw, ñëpp àdduna nag la ñuy waxal. Te instant bi li ñuy wax, Yàlla rek lañ koy seeral. Kii di ma laaj mooy sama sëriñ daara.
Déet waay.
Kon lépp ku dul sant doomu aadama nag jëm ngay sant Yàlla. Loolu moom saa su ne dañ ciy nekk.
Dégg na.
Kon laaj bi ma laaj ne ma loo dugal ci njàngum xasida, wallaahi li may tontu moo ma ko gën a xam. Waaye nag ndimbalul Yàlla la.
Alhamdulilah.
Ndimbalul Yàlla la.
Alhamdulilah.
Waaw, ak bëgg-bëggub sëriñ bi. Waaw.
Ci.
Foofu nag daañu fi ñëwaat.
Waaw.
Yaatal bu baax.
Am na solo.
Heure bii ñu tëjee nag, sëñ Abdou Khader Gassama, Yàlla na Yàlla yokk ko ay leer.
Ci.
Moo jàng lii.
Jàng bi de wér na lool.
Waaw, ñu yàgg ko bëgg lool.
Ndeysaan.
Waaw, donte xaw nañoo fekk jamonoom, waaye bañ demee ba xàmmem jàng dëgg sax, dañoo jàppoon ne ku jamono woon rek ay sëñ Mayib la woon, wala ay sëñ Yuusu Ndaw, wala ay sëñ Baye Mbacke Fall, donte fekke na ko fi. Gudd na fan, waaye damay jàpp ne sa ñooña la bokkoon. Te it xam naa ne sa ñooña la bokkoon. Ndax am njàngaan ni mel nii rek.
Waaw.
Ñu yàgg koo dégg. Mu yàgg am ci nu mu def si ñun. Yàlla xam na loolu. Ba ay kasetam sax, Yàlla xam na ne li ma koy diglu bëri, waaye tawfeex ji ma ci suñ borom defal, nga xam si ni ay eeram yu baree baree bare dama koy jàng ba day am beneen yëg-yëg bu may def man sama jëmu. Barke borom Tuubaa. Loolu nag moom leneen la. Leneen la. Loolu nag ñoo ngi ciy santaat sëriñ bi bu baax a baax.
Ci waaw.
Waaw.
Mat na ko.
Te Yàlla na ko Yàlla gën a dolli ngërëm fa mu tëdd.
Amiin, amiin.
Waaw, ndax Abdou Khader moom ku nekk dégg na ko. Moo jàng air bi ma ubbee.
Macha Allah, njàng mi de barkeel na.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom am njàngam dégg naa soxna May da ko daan woolu sax. Di ko soxna May moom Sëñ Tuubaa. Daf ko daan woolu. Bu daan taxaw ne ko, mu ne ko asiiru rek laa yëg si yow, jàngal ma ko.
Asiiru.
Waaw, asiiru maal abraay.
Ci.
Moo ko koy jàngal, lim ci jàng ci air kenn xamul nu mu toll. Moom Abdou Khader Gassama. Ñu bëgg ko lool, sopp ko lool. Yàlla xam na ko.
Waaw, jërëjëf sëñ bi ci tontu yu am solo yooyu. Mu mel ni kon daa fi ñu duggee ci laaj bi rek, day mel ni ca biir wax dégg naa nga tudd mag ñi. Ñoom ba Youssou Ndaw ak ñooñu. Nga xam ne yow su ñoom sëñ Mayib ak léegi buñ bëggee dugg tey njàngum démb ak tey njàngum tey jii nii. Yow en tant que yaa ngi ci biir terrain bi, nekk ci biir xasida yi suba ngoon yaa ngi ciy jàng, léegi yow sa jàngat bu ndaw rek noo ñu mën a dikkal ci njàngum démb ak njàngum tey, ndaxte bu ñu xoolee tey njàngum tey da ngay air yu bëree bëri, waaye tamit da ngay gis air yi mag ñi, nit ñi dañu koy ñëw di ci def ay modifié ak yooyu. Léegi yow tey boo ñu mën a indil dëgg-dëgg ñaa mag ña njàng ma ak nam Yàlla yoo woon daal, ak jamono ji fi mu toll tey, loo ñu mën a kii ci diggante boobu incha Allah.
Ndeysaan sëñ Moodu, ñoo ngi lay gërëmaat bu baax di la santaat ci laaj yu am solo yi. Waaw, donte xamuñu lépp moom.
Alhamdulilah.
Xamuñu lépp, waaye nag Sëñ bi daal ni muy defee ci kuy dund am njàng. Ci li ngay dégg ci mag ñi. Nim lay def ak ki nga xam si ni daa baatam daa neex rek muy jàng. Loolu dafa yemut.
Yemuñu, waaw.
Dafa yemut ndax day am loo xam si ni lu ñuy wax.
Kon daal foofu.
Waaw.
Dégg am njàng.
Waaw.
Ak sa baat neex ngay jàng daal bokkuñu.
Bokkut. Bokkut.
Wala jar naa leeral.
Waaw, ndax ki déggum njàng. Fii ne baatam mën naa bañ a neex, waaye lim jubloo leeral bu ko leeralee day leer naññi. Ñëpp mën koo dégg am ci yëg-yëg.
Ndax koo xam-xam lay la.
Ki neexu baat mën naa nekk ci kuréel mel na melan di jàng. Teewut ki ko gën a koo xam si ne maanaam ab baatam jàppandiwut la may gën a dégg si njàng si mag ña. Di ko leeral te xamu ko woon dafa yaatu. Bari na loolu du jeex.
Waaw, soo la de.
Waaw.
Loolu jar naa ràññee.
Waaw, loolu du jeex. Nga xam ne wax dëgg yàlla njàngum lu commencé ñoom ñëpp nag dañoo bokkuñ ci waa kër Sëñ Masamba.
Waaw, ak Sëñ Masamba.
Waaw, nga xam ne njàngum Sëñ Masamba ñoom ñëpp dañ daan bokk benn kuréel di jàng. Sëñ Mayib ci kuréelu Sëñ Masamba la nekkoon. Sëñ Yuusu Ndaw kasaalika noonu. Ak ñeneen ñun xamut. Waaye ku ci nekk it yàlla defal na la tawféex joo xam si ni am nga loo mën a expliquer sa bopp. Ndax sëñ Mayib bu dee njàngum sëñ Masamba du njàngum mokkal.
Du njàngum mokkal.
Te dajee bokkoon.
Waaw.
Waaye bu doon def individuellement comme di rajas. Eeram yooyu lu ci mel ne xas dëggin tënkee laa ilaha illallah muhammadu rasulullah.
Waaw.
Mooy lillaahi rabbil lasi xat jaadali bi huda. Njàngum mokkal la ko jàng.
Moom njàngum mokkal.
Midaadi njàngum mokkal la ko jàng. Liyan xaada njàngum mokkal la ko jàng. Ay fatxan lam yura yooyu yëpp ay njàngum mokkal la ko jàng.
Kon daal ci biir air daal daa am air yoo xam ne njàngum mokkal la.
Njàngum mokkal la.
Am yoo xam ne njàngum mokkal.
Waaw kay, nga xam ne loolu it tawféex la woon si ñoom yoo xam si ni yàggoon si njàng. Ak demoon ba toq ci moo tax sëñ boroom defal leen loola. Waaye bu dee njàngum sëñ Masamba ñoom dañuy yëg fu ñu yëgee bëru rek la ñu bëri amut bayit wi am na bayit yoo xam si ni nag fa lañ tàmmee di soppeem njàng.
Waaw.
Di fa bëroo waaye day dem ba njàng mi am na fu muy toll. Fan doon bëroo mën nañ koy réem. Bu dee eeru sëñ Mayib lu mel ne miraad yi. Bëru tawil bi ñu àndandee di ko jàng. Wala dëbbe bi. Bayit wu ci nekk ak nam koy defee. Du bokk.
Foofu ma laaj sëñ Bàcc daa mel ni yow da nga li yëngu ci wàllum kuréel de ndax ni ngay leeralee loolu la.
Waaw.
Xanaa ko yëngu ci kuréel de wala kii jox xanaa doo ko kii ak yooyu.
Waaw, kuréel nag moom ci laa bokk ndax.
Alhamdulilah, waaw.
Daara Xidmatul Xadim bu Tambacounda. Foofu bokk naa fa.
Waaw.
Ci kuréel gu mag.
Bisimilah.
17 safar bii. Amoon nañ ci programme Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos.
Daaru Xudoos.
Bin jàngee ba pare. Ci leen ñëw fii.
Macha Allah.
Waaw. Kuréel gu mag wax dëgg yàlla ñoom it samay jëwriñ yu baax ñu ngi leen di ñaanal. Saa boroom gën leen a sàmm. Gën leen a dooleel bu baax a baax si xasida yi. Ñuy ay jàmbaaru lool. Ak képp ku nekk Tamba di yëngu si xasida yi rek. Suñuy jëwriñ rek fa nekk.
Macha Allah.
Lii ñuy wax it. Ngeen ñu koy ngeen yàlla def mu jaar seen loxo ngeen woo ñu ci ba ñu cee dimbali.
Alhamdulilah.
Ñoom dañ koy seetaan waaye ñooñu gën a man lii ñooñu ko gën a xam.
Alhamdulilah.
Loolu it santaan nañ ci bu baax. Di la ci santaat bu baax.
Alhamdulilah.
Ndax yow yaay sama sëriñ daara.
Déet waay, loolu moom.
Loolu moom na ko àddina ñëpp dégg.
Déet waay.
Waaw.
Alhamdulilah.
Ndax
léegi waaw xam nga comme suñu bàcc dangaa nekkoon di leeral ci wàllum bëru yeeg tawil yeeg yooyu noonu. For am ma dog foofu laaj la ci wàllum kuréel yooyu léegi. Daa mel yaa ngi noo bëgg a leeral yu am solo de. Ci wàllum njàng mokkal meeg. Ak njàng moo xam ne njàng mokkal ba nga leeral ci bi daal di tawil beeg yooyu noonu. Daa mel yaa ngi doon wax foofu. Soo ñu mënee gën a kiiwaat. Ndax ñu mu gën a mën a jëriñ ndax daa mel yaa ngi doon leeral lu am solo côté boobu.
Ndeysaan. Li tax njàngum mokkal dafa yëmut ak dara. Ak comme xeeti jàng yi nga xam nit sax mën nay jàng. Di jàng sëñ Mayib. Fekk ña ca kuréel ga. Seeni gëstu def na ko ci. Dem topp mag ma. Dañu ne Hizbut Tarqiyyah ñoo jàng lii rek Daaru Xudoos wala Hizbut Tarqiyyah ñoo jàng lii rek. Waaye buñ leen laajoon dëgg-dëgg cosaan la sax. Mën naa am ñu ci bari mel ne man duñ xam. Wala tànka dañu dem ba ñu naan eeru sëñ Mayib bii. Waaye danaa air bi de Hizbut Tarqiyyah ko jàng rek. Te loolu da ciy am solo. Maam Hizbut Tarqiyyah saa su ne dañuy woon aw yoon.
Ñoom lu ñuy jàng rek dañoo mën cosaan la ba pare dikk toog di jàng.
Jàmbaaroon dem.
Waaw.
Jàmbaaroon.
Nga xam ne bu dee waa kër sëñ Masamba yi, comme li nga laaj dañ siy ñëw. Bu dee waa kër sëñ Masamba yi, njàng mi doon jàng, heure boo ko déggee, sam xel dana demaat ci am njàng bu baax.
Waaw.
Da nga gën a dund, boo doon dundum njàng da nga ko gën a dundaat bu baax. Sëñ May, heure boo ko digloo moom rek.
Sëñ May, waaw.
Da nga gën a dundaat am njàng bu baax. Waaw. Ndax bu dee waa kër sëñ Masamba, bu dee jàng basit, dañuy dikk rek. Yaa mukrima day fi jaaran kaana aw saara. Yaa maahiyan an xaddi min xablu aw saara. Yaa mukrima day fi jaar. Nga xam foofu rek la ñuy jaar.
Foofu la ñuy jaar ñoom.
Waaw. Bu dee njàng nga xam ne sëñ Mayib ma nga ca biir kuréel googa di jàng.
Ci biir kuréel ga la ne moom.
Man koo ànd ak ñoom. Bu demee ba defaat individuellement pour njàngum mokkal mi ci lay ñëw. Mu dikk teg laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Lillahi rabbil lazi qad jaada li bi huda. Kulli xadiman li man taqdimuhu hida. Lillahi rabbil lazi qad jaada li bi huda. Kulli xadiman li man taqdimuhu hida. Nga xam ne loolu bokkut ak nan doon defee.
Yaa mu ko bokk.
Waaw kay, Saa su ne yaa mukrima boo dikkee fa ngay jaar rek ngay jaar.
am na différence. Loolu de ku yàgg ci kii de moo mën a ràññeele xanaa.
Waaw, waaw.
Waaw, loolu de sama classe gi moom.
Waaw, nga xam ne loolu Te yëkkut woon ca mu bokk ci kuréelu Sëñ Masamba.
ñoo ràññeele.
Maa nga ca woon.
Ci
di jàng, di ànd ak ñoom. Waaw, nga xam ne comme mooy li nga wax rek. War nañoo gën a gëstuwaat am njàng.
Waaw.
War nañoo gën a xamaat am njàng. Bu ko defee foofu dana am solo lool. Ndax jàngkat bu ci nekk jàpp naa ne war ngaa dem ban def la nii daal.
Waaw.
Invité la di la laaj. La nga ca xamal kenn du xam lépp. Waaye la nga ca xamal ko su néew.
Waaw.
Nga wax ko. Te ku la dégg xam ne li nga wax mooy lu yanu maanaa la.
Ci waaw, loolu day
loolu da ci am solo.
Xam-xam bi lan soxla.
Waaw, xam-xam bi. Moom xëy na matale lépp dana xaw a jafe.
Waaw, day jafe.
Waaw. Waaye nag santaat nañ bu baax. Ci foofu nga dugg. Xanaa di la bàyyi ak kàddu gi rek.
Waaw.
Waaw.
Xam nga ñu santaat baax ci kii leere yi am solo yooyu. Daanaka loolu bu ñu ko toppoon sax daanaka mën na doon émission bi. Waaye comme que dafa bëri yi ñu war a laaj ci kanam. Moo tax daanaka ñu gàtt nañu foofu ci tontu yooyu. Waaye lii rek bu ñu ci wéyoon rek yaakaar naa ni ba fekk émission bi jeex yaakaar naa du jeexal lool ndax daa yaatu comme ni nga ko waxee. Waaye kon ñu jàll foofu ñu ñaan ci yeneen question laajaat sëñ Bàcc moom. Moo am njàngam ba mu doog a door maanaam kan la cité woon kii lay roy moom, xam ne kii moom. Moom la doon roy moom, wala moom suñ bàcc moom da doon jàng noonu rek.
Ndeysaan.
Di dem rek, wala dafa amoon koo xam ne moom kii moom da kaa jël spécial ni kii lay roy. Loolu ñu suñ bàcc ba xam am dooram nu mu demee daal.
Akasa sëñ Moodu, loolu question bu am solo la. Ñoo ngi la ciy santaat bu baax.
Alhamdulilah.
Mu mel ne njàngum kuréel nag lañ njëkk a def.
Njàngum kuréel.
Nga xam ne waa Kër Sëñ Masamba lañ njëkk a roy moom. Dem nan lu yàgg, bu dee benn benn bii ñuy def nag moom. Dem nan lu yàgg. Di déglu ku ne. Dem ba man ko. Dañ ko daan waxantu, nit sax day toog daan ne yow sëñ bi lu la tee di rajas si lii. Yàgg nañoo dégg loolu. Te du kenn du ñaar. Waaw. Loolu nag mag ñu baree baree bare ñoo xam dañ leen ci doon roy. Waaw. Sëñ ku mel ne sëñ Aliou Fall. Roy nañ ko.
Waaw, loolu dooy ñamal tuuti sëñ Aliou Fall wala ngaa jàll ci keneen.
Waaw waaw.
Sëñ Aliou Fall boo ñu mënee.
Mooy dañ biñ ko njëkkee roy. Yaa mukrima bi leen ci jàng.
Bisimilah.
Naan Yaa mukrima day fi ja ran kaana aw sara yaa maahiyan an xadi Min xablu aw saara yaa mukrima dayfi jaaran kaana aw saara yaa maayan an xaadi min xablu aw saara.
ñu mënee ay biir.
Loolu mooy Sëñ Aliou Fall. Xam ne moom it daa bokkoon ca mag ña.
Yaa ngi woon na ko moom.
Waaw. Bokkoon na ci kin njëkkoon a téye di ko roy.
Waaw, ah lii de moom xam naa man wax naa ko moom njàng de, waaye lii de moom Neex na lool samay nopp de.
Waaw. Waaw, ba ko ñaareel it Sëñ Gasama mii ma ubbee.
Gasama, waaw.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla eeram yu baree bare.
Waaw, wañ ci may indi beneen bokk teg comme mi nga kii woon rek.
Jàng na air yu ne. Jàng na yaqlaqu maa yasaaw wa huwa al-alimul Qadir.
Ndeysaan.
Yaqini kitaabullahi wa huwa mubiinu jamii al-asa wal xayru lii sa yabiinu. Yaqini kitaabullahi wa huwa mubiinu jamii al-asa wal xayru lii sa yabiinu. Moo jàng loolu.
Suñ caméra boo mën a indi café gi dana baax solo de.
Waaw, Moo jàng loolu.
Ah, macha Allah.
Ba tey it jàngaan na yeneen yoo xam si ni buñ ko doon
Ah, ok, léegi tey jii xam naa ne moom kii wàll moom.
Waaw, ndax jàngaan na wasiqtu bi rabbil arsi sil juudi wal afi maal Mustafa wallahu li muxlidun safi. Wasiqtu bi rabbil arsi sil juudi wal afi maal Mustafa wallahu li muxlidun safi. Ñuy jégalu lu baax ci baat bi.
Ah déet, léegi Maanaam foofu sax li ma ci kii, voilà, maanaam yow booy jàng comme boo duggee ci air bi ak bee, maanaam doo dem ba ci biir sax nga xaw a jaxase kii yooyu daal.
nga xam ne loolu.
Man daal loolu xam naa ne jaaxal na ma ci de.
Waaw, loolu it wax dëgg Yàlla dañ ciy santaat bu baax rek.
Alors waaye li nga waxoon léegi, maam mokkal gi daal moom.
Waaw.
Ah, kon ni mokkal
Njàngu mokkal mi, xam nga bari na ñuy roy, ñuy rajas individuellement. Mokk daanaka boo ci sukkandikoo lu bari, mokkal dalay yomb daal.
Ay yomb, macha Allah.
Waaw, Sëñ Gasama moom nañ ko toppee woon daa ëpp lool sax.
Macha Allah.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla.
Ñoom moom kii na moom wax dëgg Yàlla.
Moom dañoo demoon ba toorakal daal.
Léegi gaa naan roy du pire, waaye bii de moom.
Waaw, moom de daa mel ne.
Waaw, boo ñu mën a kontaan ci yeneen mag ñi rek.
Waaw.
Xam ne ni jot nga ne gëstu suñu njàng, am nga ci loo ci kii rek.
Waaw, lu ci mel net suñ boole mbay it dañ ko doon roy.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaw, lu ci mel net ba ci Baye Mama Ndiaye moom ci biirum njàng la ma dikkalee.
Ba suñ maam.
Wallahi lazim.
Allah, ah loolu kooku moom xam naa ne loolu ko tëjee émission bi moom. Suñ maam moom.
Waaw. Moom.
Bëgg nga def jàng ci njàng mu yaatu sax moom.
Waaw.
Bëgg ko moom.
Waaw, moom.
Kii ko moom meeg suñ mbool bi daa mel ni.
Jeex na.
Soo ñu mën a indi ay biir yu xaw a kii rek moom it daa mel ni.
Sëñ bool, sëñ bool.
am Njàngam dañu dugg lool.
Waaw.
Waaw.
Sëñ boole moom ni muy moom tarkal la.
Alhamdulilah.
Waaw, biñ ci njëkk a jàng maa ngi koy fàttaliku. Biñ ko jàngee ba pare, ndeysaan, nga xam ne boobu ci kuréel gi laa toog. Ñu ko doon may suñ benn jëwrin Tamba, sëñ Masamba Thiam. Maa ngi koy siyaare bu baax di ko bëggee.
Alhamdulilah.
Moom it ñoo bokk benn trondoo. Muy sama jarbaat.
Alhamdulilah.
Mën a jàng xasida, ndeysaan.
Macha Allah.
Waaw, bëgg naa ngeen xamante bu baax a baax.
Alhamdulilah, loolu dina am incha Allah.
Yàlla xam na ko.
Dina am incha Allah.
Waaw, di siyaare sëñ jëwrin sëñ Ismaïla Jaw. Moom it day kenn ci ñun lool ci xasida yi.
Macha Allah, mat na ko de.
Waaw, barke dem bi ma tasee yow foofu lañ demoon sax. Maa ngi moom may tudd foofa lañ demoon.
Alhamdulilah.
Waaw.
Mat na ko.
Waaw, nga xam ne këram boobu lañ doon jàngee lool biñ kuréel gi daanee ba pare rek. Moo mel ne dañ mel maam bi may jàng yëguma ne man maa toog.
Oh laa
Barke Sëriñ Saliou.
Macha Allah.
Lii lay def loo xamuma ko sax.
Ci xasida yi de moom mel noonu moom boo ci kii moom xaal bi nga amee moom.
Waaw, bi ma paree benn baay Baara Ndiaye koo xam ne wakaana xan da ngay jàng ba mu jeex takk du ko xool.
Waaw.
Waaye kees guy mbind yi ndeysaan. Def na ko ay yoon ku ne moom it ndeysaan day mag nag. Daa ñëw ba ca place bi ne ma defal lii kaset.
Ci.
Moom suñ boole ma.
Waaw, suñ boole mbay te boobu laa boobu li ma la doon wax rek, dama doon jël mag mu ma jàng ba mu am ci ba yëg naa ne daal suñ boobu defal na ma ci tawféex.
Nga kii ko.
Ma jël keneen.
Ah, loolu mooy am njàng la moom.
Waaw, ma jël keneen boole ko kuréel gi di répété.
Ah waaw, macha Allah.
Nga xam ne am na air bu mu jàngoon, nga xam ne kun naan mi ngi jógee air bi.
Naa tudd nañu ci kanam rek.
Waaw, Baye Mbacke Diagne.
Baye Mbacke
Sëñ Mbacke Diagne la tudd.
Moo jàng air boobu.
Waaw, mu jàng loolu. Nga xam ne boole da ko royaat. Jàng ko, bi mu ko royaatee ñu bari jàng royaat nañ ko ci moom jàng ko. Am na yu naan. Naa la jalala naa la jamala mimman taala rabbi samai akrim bi hali ami xiyali raxi rijali حسن النساء نعم العاسم نعم الكريم نعم المقيم للرؤساء كافي القرار معي الخرور معطي البرور بلا نساء. Boobu.
Suñ bi ah, macha Allah.
Waaw, ak wax dëgg Yàlla yeneen yoo xam si nit.
Li moom suñ boole wala moom xam naa ni.
Waaw.
Xanaa heure yu nëbb yi ma dina bokk.
Moom ngay waaw, boobu daa nëbbu.
Ah.
Waaw, boobu tarkal.
Xamee ki ngay njëkk jàng Baye Mbacke.
Sëñ Mbacke Diagne.
Sëñ Mbacke Diagne ma dëgg daaru moom.
Nga xam ne waaw, daan na noddu, dégg naa bu ma jumut.
Heure bi moom Bi àjjana la.
mag la. Waaw.
Boo ñu imaam suñ boole boo ñu ci mën a yaat yeneen heure boo xam yu xaw a yaatu, bu fekkee kii bi laa jege ni nga xaw a ci xam ne da nga ciy jàng njàng mu xaw a yaatu tuuti.
Ndeysaanam.
Ndax boo suñ boole moom heure moom doon ci tudd dara moo tax.
Waaw, suñ boole moom.
Waaw, boo ñu ci mën a ubbil xasida goo xam ne daal dana xaw a kii tuuti, donte lu mat 5 minutes wala.
Ndeysaanam.
Nga kii woon ñu ko.
Waaw, ndeysaan.
Incha Allah. Suñ boole daal xam naa ne moom suñ maam ma daal xam naa ne.
Waaw, Baye Mama Ndiaye.
Sàkku nañ ci moom am njàng mu xaw a yaatu moom, ndaxte moom.
Wallaay. Ndeysaanam.
Ni ñu koy jàngee daal dañ ko yëg lool lool.
Dëgg la de.
Dañuy fàttali mag ma suñ maam ma.
dëgg la Wallahi wallahi.
Waaw.
Bu dee antarab bi njëkk a jàng fii. Keroog bi ñu doon jàng fii. Moom it ab eeram la.
Suñu boole waaw.
Waaw. Yaakaar naa mi ngi ko royee ci sëñ Moustapha Sy.
Si Moustapha Sy.
Waaw. Jàngkat bu mag la woon moom it, bokkoon ci mag ñi. Waaw. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala man madaxtu wa baraxtu wa shakaytu bi qawlika man yutihi rasula faqad ataaha Allahu sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa abli xadimihi alladi madaxahu bi haadihi al abyaati fi lbahri wa radadtu ila albarri ma yaxbituhu fihi kasiirun min quddaamihi sallallahu taala alayhi wa sallam fi lxaali walmaali bila tasalsulin wala muaadatin wala shay'in yasuuni aw yadurruni. Amin ya rabbal alamin. Midaadi wa aqlaami liman saasa alyama kama saxsa seytaana waljahla walxama. Midaadi wa aqlaami liman saasa alyama kama saxsa seytaana waljahla walxama. Ma laahu an alxaasan xalxama ma siya bilbaaqi allazi xidmati rama.
النار والشيطان قد حزت مندما بربي إلى قدام من يندو الأسماء. نويت بمدحي من أتاني نواله وإني بما لاغتير قدحا حياله. نزا كتمون عس قدحا مثاله ووجاني دنيا وأخرى جماله. نبذت الفرا لله جل جلاله بمدح الذي أمداه ساسعد حسنا. يرد بجاه المصطفى الله لي سمن علي من الباقي سلاما وعيسخا. يقيني يقيني السك في السر والعلان ولقاد ربي بالنبي البسر والأمل. يميني علي دين قد يري سنن سفين كفاني دون الدر السوي البغي. تربت بأني كيس بانتبائه وأني ريان بأصاميائي. توالي إلهي بعد السير بجاهي ولي بار خير الشيء بعد استبائه. تويت الطريق القوم وقت امتدائي ولي قد قد العجات بالرود والبسط. علي جميل للبعيج المجمل لوجه إلهي ذي البرايا المجمل. عفوت لوجه الله مع الصف كالكلي وقلت لإرداء المقفى المؤمل. على المصطفى أبقى سلامي مكمل مع الآل والأصحاب من نفعهم نفي. إلهي إلى المختار مختار أسرفا وصلي بتسليم عليه وشرفا. حدا ورحمة من الله.
Alhamdulilah, macha Allah. Ah, lii de moom ëpp na, macha Allah. Alhamdulilah. Ah, suñ boole bi de sëñ bi.
Ndeysaan moom de.
Kéemaan na loolu de.
Kéemaan.
Su xës de bu doon jeex sax du sëñ bi dama yëg ni.
Wallaahi wallaahi ndeysaan ke.
Ah, yàlla na Yàlla wéral baat bi.
Amiin, barke borom Tuubaa.
Macha Allah. Ah, kon suñu bàcc xam naa. Ginnaaw bu ñëwee ci kii bi, macha Allah, ndax te gis na ne xeeti air yi ñu fi jàng. Te lépp cosaane. Te ku xamum njàng dëgg-dëgg, boo déggee njàng da nga xamee ni maam njàng mu wér mu wow la daal. Njàng mu cosaane la. Te njàng moo xam ne ña ko doon jàngal sëriñ bi ñoo sëriñ bi doon teew ñooñu di ko jàngal.
Dëgg la.
Wala boog bu fa sëriñ bi teewul njabootu sëriñ bi teew na ñooñu di jàng njàng moom.
Dëgg la.
Xam nga njàng moom njàngum barkeel la. Te ku dégg ni nga ko jàngee nii, dina xam ne maam def nga ci yitte ju mat sëkk daal.
Dëgg la.
Ndax dañuy wax ne loo nekkut ab dongaam doo doon ab sëriñ. Te ku dégg njàngin wax dëgg Yàlla da nga xam ne daal kii yitteem yëpp la ci def. Nekkut benn waaye daa xëy nañ rek xëy rek ni day jàng.
Ndeysaan.
Jaar na ko fu ne. Comme ni nga ko wax la nga la ko door ci njàngum kuréel ak yëpp ba léegi kuréel gi mi ngi continuer. Boole kaag ni nga ko waxee mag moo jël. Ba yëg ni Yàlla defal na ci tawfeex nga jëlaat benn mag. Loolu daal xam naa ne soññ nañu daal.
Dëgg la.
Tey dana soññ képp xam ne ab jàngkat nga te yaa ngi teewlu émission bi. Di waxaat ni maam suñ bàcci.
Ok.
Daa mel ni njàng kii xeetu njàngum jiite Dramé loolu xeetu air da nga ko daa mel ni wala bokku woon ci say ñi nga xam ne sa jëmuwaay.
Sëñ Jiili Dramé.
Waaw. Wala yooyu doo ko moom doo.
Waaw ndeysaan, waaw moom de ko jàmbaare ndeysaan.
Waaw moom doo am njàng moom juróo ko mën a teewlu lool lool.
Waaw te moom dama koy teewlu sax.
Waaw fekkee am nga loo
Dama koy teewlu waaye nag fa mu ko jëlee rek laay teewlu.
Ah waaw kay mooy cosaan la waaw.
Waaw. Fa mu ko jëlee.
Waaw.
Karamat. Turam.
Sëñ Mor Diop ka sëñ Mor Diop Diop la sant, Mbàkke la dëkkoon. Waaye karamat gi daa demoon ba xaw na maa fab bi sax man. Turam nag xamoon naa ko dëgg, waaw.
Kii daal turam dëgg-dëgg.
Waaw. Moom foofu la jili moo tax diglu ak gëstu dafa am solo. Fii ne Abdoulahad Diouf.
Abdoulahad Diouf.
Yàlla na ko saa borom gën a dëgëral te defal ko tawfeex si xasida yi. Dañ koy bégee.
Alhamdulilah.
Am njàngam bu dee njàngum rajas mi, si karamat la jëlee.
Moom ci karamat.
Jili Dramé fa la jëlee. Moom foofu la jëlee.
Ji saa kay fekkee moom am nga loo ci xaw a kii rek.
Moom moo Jasaaw Sakkoor sax la jàng moom.
Jasaaw Sakkoor, waaw. Moom karamat moom.
Moom karamat, waaw. Nga xam ne niñ ko doon digloo sax olofal bi lañ ko doon digloo. Xam nga, waaw, moom noonu lañ ko doon digloo. Bari na ñu ñuy digloo olofal it xasida la ñuy dikkaat rek roy ko ca.
Waaw, xam ne air bi la ngay kii rek.
Air bi rek lañ jël.
Mu méngoog da tëgginu xasida.
Mu di waaw, modernisé ko.
Nga jàngee ko, waaw, loolu.
Mu ngoog. Waaye wax dëgg Yàlla sëñ Jili da ciy jàmbaar lool. Moom nag am na ñetti xeeti jàng, waaye bi ma ci gën a jàpp nag moom mooy comme paa bi.
Paa bi.
Waaw, paa bi moom moo daan def naan: ñoo jaxasoo kàngam yi ak nasaraan yi, ñii defi xaali, ñee di ànd ak naar yi. Ñoo jaxasoo kàngam yi ak nasaraan yi, ñee defi xaali yi di ànd ak naar yi. Yi doomi soxna daal di sampi daara, te donga yaa jigéen ña mel ne saara. Sire mu ànd ak saara yendu caawo, ndaw jaxasoo Bamba rafet ak caawo. Foofu daal lañ ko jëlee dëgg.
Lii moom jaroon na bay di yegg
Waaw, foofu si Jasaaw Sakkoor.
Ah, macha Allah.
Yàlla xam na ko.
Bii de moom boo ko digloo directement moom maam sa xel sax day fàbbi di dina mag ma rek.
Mag ma rek.
Ci lay Ndaxte heure bii dama koy déglu bëri, waaye mënumaa xam tur bi.
mag ma rek, Jili foofu la jëlee. Dëgg la.
Comme tey jël naa ci xam-xam ne karamat moo ko Moo ko jàng.
Karamat, waaw. Waaw, bàyyi karamat.
Waaw, maa ngi dégg nag moom heure bi moom baax a baax nga koy dégg.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax bi nga kii rek sama xel kii, waaye moom mais boo waxoon tur bi bàyyi nii te heure bi rek duma mën a xam.
Dëgg la, ndeysaan, dëgg la.
Kii la.
Waaw.
Lii ci am solo te yaakaar naa dinaa ci biir ay morom.
Sëñ Jili Abdou Khadir Dramé moom foofu la jëlee heure bi.
Macha Allah.
Waaw. Moom ku sopp ku so dañoo sopp am njàngam moom it. Ku fonk mag ñi la.
Ñuy jàmbaar.
Ndax kooku daa bokk ci yëf yi karamat.
Waaw, bu dee heure bi kay Daa magee lool.
lool. Yàlla xam na ko, waaw.
Waaw, yaakaar naa mag mu ko dégg moom dina def ci lu bëree bëree bëri.
Jeex na.
Waaw, xëy na njàng yëpp jaay Yàlla gis. Kon bala ñoo gën a kii foofu. Léegi ñu wax suñ bàcc maam ni faral di teewlu sam njàng te ba gën ñu cee neex. Mooy wàllu araf yi daal. Day seet loolu te wér.
Ndeysaan.
Loolu boo ñu ci mën a ak leer, ndaxte ku wax am njàng xasida moom, di nga wax maam tuddi ni njàng mi ak maanaam dal geeg yooyu. Ndax jàngkat yi bëri na lool. Ay yenn saa dañ ci diglu ñoo xamee ni ci biir seen baat, comme ni nga ko waxee, mën naa jàpp ni mën naa neex.
Dëgg la.
Waaye boo teewlu xasida yi dëgg-dëgg, araf yi daal am na foo xam ne day xaw a kii daal.
Dëgg la.
Tey loolu ñu seetlu sam njàng ni araf yi wax dëgg Yàlla moom day ni moom loolu moo ñu gën a yëngal ci njàng mooy say araf.
Ndeysaanam.
Buñ ci mën a leeral ci wàllum njàngin araf yi boo xam.
Waaw.
Ci gëstu bi ñu toll foofu.
Ndax loolu day sëñ Modou ñoo ngi ciy santaat bu baax ci laaj boobu nga ñu laaj. Nga xam ne mën naa ne ñëpp ak ñuy bàyyi xel di ñu diglu nii. Waaye laaj boobu it day ñëwaat ci yow rek bu baax. Ndax li ma waxoon ca njëlbeen ga rek laay waxaat. Suñ boroom moom dane ku dul sant doomu aadama, moom Yàlla jëru nga koy sant.
Ndeysaan, dëgg la de.
Te jàpp naa ne waxam boobu rek la ñuy gën a bàyyi xel ci sa jëmm. Nga xam ne njàngum xasida sa door ga mooy li la ci dugal. Yaa ngi doog a wax sabab ga li la ci dugal nag.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Ndax ñun moom xamuñu lu bari.
Ndeysaan.
Xamuñu lu bari. Yàlla xam na ko. Lépp fii la. Ci kër gi ñu nekk. Jëmm ji toog di ma laaj may tontu. Lépp luñ xam ci arab it moom lañ koy sante gannaaw Yàlla.
Alhamdulilah.
Dañ daan liggéey ba wàcc.
Ñëw ci kër gi fii. Di fi jàng alxuraan.
Ndeysaan.
Di ko jàng ba mokk, di ko tare ci jëm ji jëmm ji toog. Buñ demee sangu. Ñëwaat.
Ndeysaan.
Ànd doon benn.
Wér na.
Buñ xëyee dem liggéeyi.
Am solo.
Noonu lañ ko doon defee. Kon moom lañ ko jàngal cay araf rek mu xam ko. Loolu rek la ma jàngalaat te laabiré ma ko lool.
Ndeysaan, danga baax.
Waaw. Sam xeetum njàng, sa xeetum njàng, njàngale bi nga daan def di ko def fii. Ay arafam mi ci gënoon a ñor.
Alhamdulilah.
Te loolu am na luñ ci jàng ci yow. Lu baree baree bare bare. Yàlla xam na ko. Am njàng nag bu woowee. Mooy araf ya na nga ko tuddee. Moo wér.
Moo wér, wér na de.
Te noonu nga ñu ko jàngalee.
Alhamdulilah.
Yàlla xam na ko.
Alhamdulilah.
Kon loolu it dañ ciy santaat bu baax Yàlla, di la ci santaat.
Amiin, yal na Yàlla boole fi, alhamdulilah.
Ñu koy ñu mën ko, ndax ku la defal teraanga, da nga koy wax.
Ndeysaan, dëgg la de.
Te lii mënuñu koo fay.
Dëgg la.
Yàlla xam na ko. Ñun dañoo teel a génn ca daara ja. Li des liñ mottali suñu njàng, li néew wala mu bari, fii lañ ko xamee.
Macha Allah.
Ba pare continuer ko.
Wér na de.
Continuer ko di pëseefu ci alxuraan ji. Nga xam ne jukki boo ci mënti joxit, mu yeex wala mu gaaw, dañ koy jàng te nañ ko ni ñuy jàngee xasida yi lañ koy jàngee.
Alhamdulilah, loolu moom am nañ seede.
Waaw. Loolu nag dana la ci sant bu baax.
Alhamdulilah.
Barke borom Tuubaa. Ndax metti woon na lool. Man sama bind bi ma daan jël alxuraan, dama ko daan xëyaale.
Waaw.
Di dugg ak moom ci saret. Dem ba ci place ba di ko jàng.
Loolu wér na, am na, mën naa ci seede wax.
Yàlla xam na ko. Bari na yoo xam maam du lu ñuy wax.
Jërëjëf.
Waaw, te loolu moom.
Léegi.
Waaw, sant nañ ci bu baax a baax daal.
Waaw, sant moom mënut a sant waaye.
Sant nañ bu baax.
Comme loolu nga wax rek.
Waaw.
Li may doon wax laay waxaat rek mooy sa pëstéef ak bëgg xasida yi ak bëgg lu baax. Yaakaar naa moom moo la poussé ci loolu. Waaye yaakaar naa ne boo toogoon sa kër rek, yaakaar naa ne du la fekk wala ñu lay woo si naan la ñëwoon.
Dëgg la.
Kon day mel yaa soññ sa bopp rek.
Dëgg la.
Yaa jàng sa bopp. Fii nga egg nii sa bëgg-bëgg ak sa pëstéef moo la fi eggale. Te Yàlla na gën a jëm kanam nag.
Amiin, tañ bokk ko.
Comme ni nga xam ne ni béggee njàng mi daal, noonu ni béggee jëmm ji, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, dëgg la.
Ndax dal gi ak lépp daal da koo wane.
Dëgg la.
Léegi kon sëñ Massamba.
Mbakke.
Laaj bi nga xam ne moom lañ duggaat mooy ku ñuy wax jamono ji nii, jamono ñu toll nii. Xamee boo xool njàngum xasida yi, ñu bëri, ndaw ñu bëri soobu nañ ci. Ñu xam la ci biir. Nga ne ca biir loola. Maam, ndax maam sëñ Massamba moom daa féetewoo njàngum xasida yi rek rek, wala da ko booleeg métier moo xam ne moom lii moom mooy métier mi nga xam ne moom ci lay teddee? Li ci des njàngum xasida yi da koy mottali pro wala moom suñu bàccam daa féete wàllu programme yi rek? Wala daa boole yar yëpp daal, ak maam boole yar yëpp? Bu mënee nekk, naka lay mën a nekk daal?
Ndeysaanam.
Waaw.
Akasa am na solo lool, sëñ Muudu. Laaj boobu. Njàngum xasida yi moom, dañ ko booleeg sëñ métier moom.
Métier.
Métier mi mooy miñ doon def fii te nga xam ñu ji. Moom lañ ko booleel. Programme yi di ànd ak xasida yi. Donte bëreegut sax. Waaye noonu lañ ko mën a waxee.
Yàlla na bëri.
Amiin, barke borom Tuubaa.
Yàlla na bëri lool.
Waaye nag saa su ne moom boo ñu fekkee fa ñuy liggéeyee, tenue bi la ñuy sol.
Macha Allah, am solo.
Di ñaq di ko defee ni ko nit ñi defee. Buñ wàccee ba dem ñibbi suñ kër timis, diggante timis ak gee, am na lu ñu warloo suñ diggante ak suñ Tuubaa.
Alhamdulilah ci.
Waxaf woo xam si ne duñ toog fi ñu jógee.
Te jàngu leen.
Ba gee jot.
Te defee leen ko.
Te defuñu ko.
Alhamdulilah, lu am solo.
Loolu yàgg na loolu, xawma kañ la woon sax. Yàlla xam na ko ci xasida yi. Te bokkut ak xasida yi ngay jël sax di ko jàng bind pour mokkal.
Bokkuñ. Kon am na ci xasida yoo da nga koy jël.
Da nga koy jël bind di ko mokkal.
Loolu yitte la moom.
Bokkut ak waxu fu alxuraan wi ngay jël saa su ne.
Ah, loolu de yitte dëgg la de.
Boo xëyee dem sol sab tani dem liggéey.
Lu am solo ngoog.
Yenn saa yi ñu liggéey ba mu yàgg. Jëwriñ ji ma la tuddoon léegi ne moom lañ seete woon keroog. Ko Yàlla cërale tam may ko tawféex la.
Alhamdulilah, Yàlla na yokk.
Amin. Nañu kar sëñ Masamba tey de bisum nangam moo yor kër sëñ Tuubaa ga Tàmba.
Moo ko fa yor.
Waaj leen bu ñu fekkoon ci liggéey. Ñu xool nu ñuy lijjantee suñuy dépasse ak yooyu rek, bàyyi fa loola dem ca programme ba.
Macha Allah.
Ànd koog moom. Nga xam ne moom xasida yi moom dañ koy jàng te Yàlla rek tax.
Am solo de, waaw.
Képp. Jëmmi Yàlla rek moo tax ñu koy jàng. Di ci yëg sëñ bi nag.
Am solo.
Dañ koy jàng di ko miin. Di ko mokkal, di ko yëkkati moom. Loolu lañ jaayanteeg sëñ Tuubaa.
Yàlla jëm kanam.
Amin.
Kon foofu daal li ñu fi bëggoon a dégg rek day mel dégg nañ ko mooy.
Waaw.
Ay ndeke kon jàngam xasida.
Waaw.
Ak wut métier.
Bari na.
Ñaar yi mën nañoo ànd.
Foofu sax dugguma la fi, waaye bari na ci safar gi ñu génn sax laa lay wax.
Waaw, weer safar bi, waaw.
Programme yi ma ci jot yëpp, amut bu ma ci fekk sama kër. Ñi ma koy wax si wala ñu may woo téléphone, day fekk tenue bi lay fekk ma sol ko ci place bi. Am na ñoo xam dañoo dox ak seeni tànk, ñu war moto ñëw ba ca place ba ne ma bis sàngam lañ am, fekk may xin ma wu di liggéey.
Ci loolu lekk am solo nag.
Barke Seera Fall.
Lu wér a wér loolu am solo.
Wallaahi lazim.
Ndax boo gisee ma laaj loolu, maa am tey jii da ngay gis ñoo xam ne tey Yàlla dogal mën dañoo am métier di ci ne. Yàlla dogal leen ñu dugg ci xasida yi, xaw a am ñaari programme, ñetti programme yu dëgër rek. Léegi xaw a négliger métier moom. Léegi féetewoo di toog léegi di xaar programme, te loolu daa wóorut daal.
Dafa wóorut.
Ci jamono ji ñu toll dafa yenn saa yi nga dem programme, la nga fay jëlee daanaka boo xëyee boo ko ndékkee mu yem ci yow.
Dëgg du jar sax.
Waaw, léegi nag comme loolu, comme ni nga wax, ni nga koy defee, heure boo xëyee yaa ngi sol sab tenue.
Wallaahi.
Ku bëgg programme fekk la sa atelier, fekk la sa tenue. Wax la ko, wax la heure bi nga heure bu jotee boo wàccee yegg ca. Def ko na nga ko bëggee.
Wallaahi.
Loo ci jëlee nga xam ne nii moom.
Wallaahi.
Ci moo la kii, waaye taxawoon na jug dëgg-dëgg.
Déedéet, wallaahi.
Xam ne comme ni nga ngaa jàng rek ngir jëmmi Yàlla ak sëriñ bi. Di ko yëkkati. Xam ne pas-pas boobu nga ci am moom, loolu bokk na ci li nga xam ne Yàlla def na dogal na gën nañu neex ci yow sa jëmm ji.
Ca ndeysaan.
Nga xam ne lépp nit ki ni muy def rek, maanaam ci am pas-pas bu sell boobu.
Dëgg la.
Xam ne du yàq sa métier mi nga mi nit ñi xamee woon. Waaye tamit booy dem tamit ci programme baat, doo fa dem ngir nanu fa jox nangam wala naa fa séntu ñu indi fa dara. Xam ne da ngaa boo jàngoon ba ñàq te joxuñu la dara, terewut da nga yëg ni yow jàng yow.
Wallaahi.
Bu la ko waatee suba nga demaat.
Dëgg la.
Nga di la war ca, ndaxte yow li la yëkkatee mooy li la ñor mooy Yàlla ak sëriñ bi rek moo la ñor.
Képp.
Kon loolu day mel ni message bi laasale ci mboolem ñi nga xam ne dañuy yëngu di jàng ci xasida yi. Mu mel ni kon loolu am message la boo xam ne daal ñoom war nañ cee jot.
Dëgg la.
Xam ne képp koo xam ne yoroo nga ci métier daal, nga gën a fonkaan métier moom. Ànd ak boole ko programme xasida yi. Xam ne waxtu la wooye programme boo xam ne day tombé rek sa liggéey xat, nga yor liggéey jàmbur. Ah, liggéey jàmbur moom nga yor moom.
Dëgg la.
Kon day mel liggéey boobu mooy gën a doon farata. Dem jàngi xasida yi ak xasida li màgg màgg.
Noonu la demee sax.
Waaw, xamee nag bu la fekkee foo xam ne fii moom programme bi ñëw na te sa liggéey bi xëtul loolu wala yoroo ci yenn programme yu la yàqal liggéey bi.
Dëgg la.
Nga yegg ca loola. Xam yaari daal jàpp naa mën na noo ànd comme ni nga ko waxee.
Dëgg la, dëgg la.
Nit ku rek mooy wut programme am daal.
Dëgg la.
Lii laay def, lii laay def.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu daal misaal la boo xam ne tamit kon daa mel ne dañ koy jaxle ci mboolem mbokki jànkat yi.
Wallaahi lazim.
Waaw. Léegi bi ci des moom comme suñu bàcc métier mi nga xam moom la wax, moom métier moom empreinte la ci la wala patron la ci daal.
Ak sa ndeysaan.
Ba place boo xam la yor wala léegi daa am ñu ko yilif ci liggéey bi yow.
Waaw, métier mi de bi Yàlla dogalee ñu nekkoon Touba gi di fi yëngatu. Nekk ak sëñ nijaay. Nekk ci moom 10 at. Ba Yàlla defal ñu ci tawfeex ñu maîtriser ko. Biñ demee ba mu xam moom mu am ab gis-gis ci ñun. Ba xam ne génn dem liggéey daal war na. Bi may dem di ko préposé bi ko di ko wax. Fekk na nag ndeysaan njëkk na maa xam loolu te bàyyi na ma xel ci loolu daal. Ndax xam na ne léegi kat am na lu taxaw. Te bari na lum la yéene waaye nag dooleem tollu fa.
Tollu fa ndeysaan, dëgg la.
Mu ñaanal la. Bi may ñaanal maa ngi koy wat ci Sëñ Tuubaa ne da doon taw.
Oh.
Da doon taw nga xam ne daa mujj waxtaanan ba pare di seelu taw ba pare mu dem ñu ma dem ñibbi mu dem ñibbi ba keroog.
Taw bi nii.
Taw ba keroog ma waaj doog a dem Tamba.
Ndeysaan, loolu de moom ab tegtal.
Waaw. Tamba bisub alxames laa fa jàpp dem fa. Ne tay jii. Barki Sëñ Tuubaa waxtu takkusaan laa fa àgg. Nekk si benn jëwrin. Mu gën a metti lool yëf yi. Foofu 3 weer rek laa fa def. Daal di ñëwaat tasanteeg tabaski jot ma ñëw. Bin tabaski bañ demaat tamxarit laa fa laa jóge foofa laa kooku booba la ma ñaanal.
Ci tamxarit.
Fekk booba sëñ boobu fàgg am na lu ma fàggul ci ay bagages.
Yoo xam ne boo jógee
waaw, boo jógee da ngay mën a wut sa place bopp.
Place bopp.
Ma daal di am sama place bopp.
Kon daal jamono ji ne wax ne place bi nga nekk daal sa place bopp la.
Jamono ji sama place bopp laa nekk.
Alhamdulilah, loolu de moom gën naa daal di xel daal.
Waaw, ndeysaan.
Gën naa daal di am xel moom.
Wallaahi.
Waaw, yàlla na ko yàlla yokk.
Allahumma amin.
Ba ay borom xam-xam dafa génne.
Amin, barki Sëñ Tuubaa.
Waaw. Amiin. Waaw, jërëjëf suñu bàcc, kon xam naa daanaka ñu ngi ci daanaka ndorteelu jotaay bi. Laaj bi nga xam ne tamit bëggoon nañu suñu bàcc mu leerañu ko. Ndax moom comme que day yëngu ci kii, ndax maa am naa relation mboolem jàngkat yi. Moo xam jàngkat yi ndaw yi la, moo xam yu mag yi.
Ndeysaan.
Ñoo xam ne am na ñoom ñii moom am na ci relation dana duggante naa ak ñoom daal. Ndaxte comme que da ngaa ne ci waar ñoom ñu ne ci. Yàlla na kon xamante ak duggante bi. Ndax loolu am na wala amul?
Waaw, sëñ Modou, ñoo ngi lay santaat ci laaj boobu. Jàngkat yi nga xam si ne ñooy samay jëwrin ñëpp, képp kuy jàng xasida rek sama jëwrin nga.
Alhamdulilah.
Yàlla dogal na nag ñëpp laa sopp. Yow mii toog di ma laaj ab jàngkatu xasida bu mag nga.
Déet, man kay damay kii moom.
Waaye bu dee wax relation bu njëkk.
Ndeysaan, waaw.
Man ne mën naa ne bu ma koy commencé ci yow laa koy commencé.
Ndeysaan, loolu wér na moom. Yàlla.
Ndax jàngub xasida, jàng xasida yi Sëñ Tuubaa bu doon digg di tànn jàngkati xasida yi. Li ma mën a kitaabu ci alxuraan na mooy du la fi bàyyi.
Ah yéen, alhamdulilah kon.
Da ngay dem.
Yàlla ko ndax yàlla.
Kon dama jëlale sa jëmm. Waaye nag bu dee comme suñ yeneen mbokk taalibe yi nga xam si ne dañuy yëngu ci xasida yi. Tam man ko lool macha Allah. Am na ñoo xam ne seeni tur rek yàlla xam ne la ñuy dégg nii. Ba léegi amagun temps pour fekkee sax yenn bërëb yi ñuy jànge. Loolu nag am na benn côté dañuy xaw a metti, xaw ma suñu waaye di la. Xaw ma suñu ñàkk.
Ah, daa jotagul rek.
Waaw, am na ci ñu ma yor seeni numéro sax dama leen woo moom.
Waaw.
Di gën a saa su ne man Ibrahima Gueye dama ko daan woo.
Ibrahima Gueye mu Thiès.
Waaw.
Ndeysaan.
Moom wax dëgg yàlla ku baax ndeysaan. Waaw. Ku baax. Ak sëñ bi dongob sëñ Saaliw boobu ñëwoon na Tamba bu yeggul sax ndeysaan.
Ci jànkat yi la.
Jaw la sant, waaw. Ku baax daar xel kom la génne.
Saliou Diaw wala.
Waaw. Jël naa numéro am. Yàlla xam na ko. Bam ne ba di fekk sama njàng sax daan ne ma laa illa yow sëñ bi guddi àjjuma yi ñuy def.
Ndeysaan.
Boo ca teewoon da nga jàng de.
Ah waaw, moom kay.
Waaw, moom loolu la ma wax moom.
Kay moom mët di kii moom.
Guddi àjjuma yi da laa waroon da moom kay fexeel ba bu li tax sax mu jël numéro bi dana ma fexeel ba boo ñëwetee Touba.